Bi di leen dàq ñi nga xam ne moom la ab sàmm di dàqi till yi buñ bëggee jege ak juróom. Fama xat te mu far, fama xat te far rek faaxi baa ngi ci kanam. Fama xat te far ayatal kahanati kimtaanu njabar ga ayatun ay laaya minal wax yu ci wax yu maa lahunna yoo xam ne deddi ñeel leen immihaawun ak far. Waaw, leen laaya alquran yi nga xam ne moom la suñu borom doon wàcce mooy li nga xam ne moo dindi njabar gañ daan déglu ci asamaan di ko nettali ba laaya moom day sax ba faaw te njabar ga moom jóg fi ba faaw. Wara at fu te gis ko xadijatun xadija dañ koy maat wattuqaa te ragal yàlla ga wa suhud ak dëddu adduna ga sajiyatun jikko la fii ci moom wal xayaaw ak kersa ga itam moom jikko la ci moom. Xadija jigéen ju baax la woon ju yàlla may wërsëg ci jamono, ama nañu ko bëgg na takk waaye nanguwutoon. Waaye bu mu gisee yonent bi nag ni ko yàlla melal daal jafe lool ci yooyu jamono, ragal yàlla gi, dëddu gi àdduna, kersa gi, neen loolu nag tax nag mu am xemem ci moom ci doon soxnaam. Wa ataahaata dikkal ko ne ànnal xamaamata naka niir wa wa sarxa ak garab yu mag yi, ngay wax wa sarxa ak ndanjantaane mooy garab yu mag yi, adallat fu keral na ko afiyaaw ay ker min huma tukkee ci ñoom ñaar. Maanaam daa joxoon Muhammad alal mu dem di ci jënd marchandise di jaay ak jënd, bu dikkee am lu mu ci am. Gannaaw bu amee capital li ñuy wax xiraab, jox nit capital mu ci commerce, bu ngeen dee réglé mu am ca dara, nga jël sa capital am ca dara. Léegi nag mu wóolu yonante bi nag jox ko alalam ba noppi boole ko ab jaamam bu ñuy wax Maysara. Maysara jaamu Xadija, mu ne ko nga ànd ak moom ndax di ko dimbale ci yoon wi. Maysara moom nag moo nettali Xadija ne ko daal gis naa daal bu nekkee ci yoon wi bu asamaan si tàngee wala bu naaju tàngee niir yi day ñëw di ko keral bañ naaju lakk ko. Gis naa itam buñ toogee ci garab gi fu mu toog rek ker ga da koy wut si. Mel ne moom daal dañoo bañ tàngaayu jëm si ci moom, moo xam ker gi la moo xam niir wi la. Loolu la Maysara nettali Xadija ba noppi dolli ca wa ahadiisu anna waxda rasulillahi ak nettali ne naka dëxalub yonent bi yàlla ba bil baxsi ci yónni xaana teew ne mun fu ci moom alwafaawu matale ga. Daa fekk itam Xadijatu am na mbokk mu ñuy wax Waraxatu, koo xam ne moom góor la bu daa jàng téere yi. Moom nag mu nettali ko ne ko daal waxtu war a yónni yonent bi ci kaw suuf daal fi mu toll ni jege si na. Fekk na dégg na mu dégg Waraxatu di wax loolu, na waxtu war a yónni ab yonent fii mu nekk nii toll nañ ca. Loolee tax nag fa daxat fu mu woo ko, maanaam Xadija woo yonent bi ila sawaaji jëm ci takk ga, nga jëm ci sëy ak moom. Wa maa lu màgg-màgg ahsana rafetal na maa yabluxu lay jot al azkiya way ñëw ña almunaami ba dee. Nee mu daal di wax yonent bi ne ko damaa bëgg daal nu ànd ma doon sa soxna. Waaye mu ne ku yeewu naka jekk daana am lu baax ca yeewu tega, loolu gis nañ ko ba tey. Wa ataahu te dikkal ko fii baytihaa ci néegam ba moom Xadijatu Jabrailun Jibril. Jibrilu des na ci wax wa ataahu fii baytihaa Jabrailun, dañ ci wax Jabrail noonu rek, waaye Jibril la moom ci gën a miin, waaye lii te waxin la ci moom. Wali di lubbi te ñel na boroom xel ma irtiyaawun pexe fil umóori ca mbir ya. Maanaam bu yonent bi daan nekk ci xunti ma di jaamu yàlla bu wax yu ko fekk ko foofa, bu yàlla feeñu ko wax yu ko, dafa ñëw ci kër gi nag mel ni ku tiit di wax naa sàng leen ma, sàng leen ma. Bi tiit mi demee nag mu wax soxna si lim gis, ne ko nag man day tiit naa ci saa bopp. Mu ne ko yow de ni la yàlla melal moom bul tiit, lu baax rek ngay am. Waaye taxul nag loolu dalal xelam. Xadija ne ko waaw ndax yaa ngi gis ka nga doon gis ci xunti ma ba tey? Mu ne ko waaw maa ngi koy gis kay. Mu ne ko da ngay xaar léegi bu dee ndawul yàlla moom du nangoo gis awray jigéen, daal di muri boppam ba awraam di feeñ. Waaw ba muree bopp mu ne ko bi mu muree saa bopp ndax yaa ngi koy gis? Mu ne ko déedéet dem na. Bu mu muraatee mu ne ko ndax delsi na? Mu ne ko waaw delsi na. Waaw loolu nag mu daal ci xame ne kon loolu koy feeñu du seytaane, malaaka la. Moo tax mu ne fa amaatat mu dindi moom Xadija xan xaa walis boppam alximaara muuraay ga li tadri ngir mu xam ahuwa ndax moom al wax yu wax yu gaa am huwa wala moom al ixmaawu sadduk njënne la. Ah nee na mu daal dindi muuraay gi ndax xam ne bu dee malaaka moom du nangoo gis awray jigéen jooju, bu fekkee nag leneen la moom du ko bañ. Mu daal di gis nag faxtafaa te làqu inda kashfihaa fu ak wuññam arra sa bopp ba Jibrilun Jibril fama xaada te dellu si wut aw uxiida ba delloo si fee alxitaa muuraay ga. Waaw naka mu dindi muuraay gi rek Jibril daal di mel ne ku làqu Ba mu delloo si muuraay gi Jibril dellusiwaat, mu daal di xam ne kon fastabaanat te birlu mooy te wóorlu Xadijatun Xadija annahu naka loolu alkansu mooy koom allëf yi ma nga xam ne xaawalatu sàkk woon na ko wal kiimiyaaw ak mboot ma. Na Xadija xam ne lam doon dàkkaafu di ko wut ci ànd ak moom ndax ne mooy yonante bi feeñ ci mujjug jamono, ndeke loola kon moo am nii kon te la daal di xamee ne kon lam doon dàkkaafu Yàlla def na mu tombeek moom. Suma xaama topp jóg annabi yonante bi yadduxoo di woote ilallahi jëm ci Yàlla, wa fil kufri te nekk na ci kéefar ga najdatun ak dëgër wa ibaawun akuk bañ. Nee na gannaaw bi nag bi loolu jàllee la yonante bi taxaw ci li ko Yàlla yónni, mooy woo nit ñi jëme leen ci gëm Yàlla ak wéetal ko, te boobu nag kéefar moom dëgër lool bopp ci yooyu jamono.
Umaman mi ngi doon woo ay xeet ushribat yoo xam ne jaxaseef naag xulubuhum seeni xol al kufra weddi Yàlla.
Nga xam ne fadaa ut dalaali jàngoroy réer ga xayaaw aji tëla fiihim ci ñoom. Nee na mbooloo lañ moo xam ne dafa mel ne kéefar dañu ko jaxase seen xol, maanaam Yàlla da ko cee bindaale mu sori ca lool, xam ne moom daal réer gi ñu réer daanaka neexuta saafara. Moom nag moom mi taalif mu ne war a ay naa nun nag gis nanu ayaati yi ay kiimtaanam fa tadee naa te nu gindi ko, te wa ital xaq ndéem dëgg jaa dikk na zaala kon war a deñ almira werante. Moom nun Yàlla nu baaxe nu gis ay kiimtaanam daal di gëm te gindi ko, ndax dëgg moom bu dikkee rek ku nar a gindi ko gindi ko.
Rabbi yow sama boroom, rabbi yow sama boroom, innal hudaa naka jub, hudaaka sag juba, wa ayatika naka say kiimtaan. Boo ne wa ayaati da ngay nettali wa inna ayatika, mën na it wa ayaatu bu ko defee mu mubtada. Wa ayatika naka say kiimtaan nuurun leer la, tax di da nga gindee bihaa ci kiimtaan yooyee man tashaawu ku la sopp. Daa waqante ak sunu boroom ne ko njub yaa ko moom, ku la neex xéewale ko ko. Sa kiimtaan yi te Alxuraan ci la leer la goo xam ne ba tey ku la soob rek nga gindi ko ca. Tudillu man tasha wa tahdi man tasha. Kam ra'aynaa baraana nu gis maa loo xam ne lay sa yaqilu déet muy xellu,
xat ulhima di yankiwaleef ko maa loo xam ne lay sa yulhamu deefu ko yankiwal, deefu ko yankiwal alxuqalaa way xel ña. Ne dañuy gis loo xam ne mel ni amatum xel mu aw ci yoon ba nga xam ne daal ka amul xel moom jàdd yoon bañ ca aw. Dañuy gis loo xam ne mel ni bahima mbaa yooyu xam Yàlla ragal ko aw ci yoon wa, nga gis nag doomi aadama mi nga xam ne mu amul xel war a xam ak xàmmee moom dikk ñeme Yàlla ba mooy ko. Mu misaale ko ci id aba ba nga xamee ne bañ na alfiilu ñey wa, maa la nga xam ne ataa dikki na ko mooy namm na ko saahibul fiilu borom ñey wa, wala mel fa te jëriñut alxijaa xel ma wa zakaaw ak muustega. Mu ne xoolal Abraha bam waree ñey yéen ba toji kaaba ga ci kaw ñeme Yàlla ak umpule ko, ñey wi fu ñu ko jubale fu dul kaaba ga rek mu nangoo dem, waaye bu ko bëggee jëmale ci kaaba gi rek mu bañ. Xam nga loolu wane na kon kooku nga xam ne moom amatul xel ragal na Yàlla bu ormaal orma joojee, te Abraha moom di nit te loolee moom xamu ko. Wal jamaadaatu xeeti jamaada yi, jamaada mooy loo xam ne amul ruu te bàyyi ko ci lu am ruu. Af saxat wéral nañu billati ci loo xam ne uxrisa luuxaleef na an walis ko li Ahmada ñeel Ahmad al fusaha way rafet ñi làmmiñ. Nee na jamaada yi amul ruu bàyyi ko ci lu am ruu yu ci bari wax nañu ak yonante bi wax ju leer joo xam ne ñi amee làmmiñ te indi sax mënuñu wax ju leere noona.
Moom la saraa bi di wax naa maanal bayti annahu sallallahu alayhi wa sallam nataqat lahu aljamaadaatu kathiran min dhalika tasbihu alxasa fi kaffihi sallallahu alayhi wa sallam xatta samihaha alxaadiruuna wa hiya jamaadaatun wa min dhalika xaniinu aljizi ilayhi sallallahu alayhi wa sallam jihaaran xatta samihahu jamiihu alxaadirina wa qadiyatuhu macluuma wa min dhalika alxajaru alladi kaana bi makkata wa huwa macruufun qaala alayhi salaam kullama marartu bihi qulu lii kullama marartu bihi yaqulu lii assalaamu alayka ya rasulallah wa min dhalika nutqu dhiraahi lahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa huwa jamaadun wa kaanat alyahudiyatu wadaxat lahu assumma fiihi Wa sammathu la fa axadahu sallallahu alayhi wa sallam falamma axadahu xaddahu xaddatan wala kaha bayna asnaanihi naadaahu xiina idin addiraahu wa qaala inni masmuumun fa ramaahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Maanaam yooyu yëpp ay xeeti jamaat lañ yoo xam ne waxante nañoo moom waxante ju leer. Ndax xam nga doj mu tibboon ca loxoom ñu sàbbaal, ñu dégg doj ñuy sàbbaal ci loxoom, loola lu leer la. Ba tey ëkk ga nga xam ne ci la daan taxaw di xutba, gannaaw bañ ko defalee minbar nag, ëkk ga di jooy ndax di métti lu bàyyi gam bàyyee taxaw ca kawam, ba mujj yonante bi tànnloo ko. Daañu andi ci kanam sax xisa boobu. Ba tey loolu lu leer la, maanaam lu leer la. Ba tey am na doj woo xam ne yonante bi ci boppam moo wax ne moom daal saa yu ma ko rombee rek damay wax ne ma assalaamu alayka ya rasulallah. Ak tànkub gàtt boobee nga xam ne dafa am yahud bu jigéen bu laajoon ba xam yonante bi lu mu gën a bëgg ci ñam, lu mu gën a bëgg ci yàpp, ñu ne ko tànkub gàtt. Mu daal di wut tànkub gàtt daal di koy tooke, fexe ba jox ko ko. Na ko yonante bi matt bëgg ko sàq mi rek, tànk ba ci boppam, maanaam ndawal ga ci boppam mi, ndawal tànk ba moo ko wax ne ko man kat dañu maa tooke. Yonante bi daal di koy sànni. Waaye yëpp nag lay wax ne xeeti jamaat la ñu xam ne waxante nañoo moom waxante wu yéeme yéeme mu bokk ci kiimtaanam.
Waaye xaw mun ay gore aw nit jafaw ñoo xam ne bëcc ngal nañu, bëcc ngeel nañu nabiyan ab yonante bi ardin ci suuf alifatu tàpp na ko, mooy miin na ko dibaabuha ay mbëttam wa dibaabu ak kewel ya. Ne xool doomi aadama yi nga xam ne doon bañ yonante bi di ko génne, te suuf soosee ñu dëkk ak mbëtt yaa kewel ya, mbëtt yaa kewel ya gëm yonante bi, di wax sax mu bokk ci kiimtaan yonante bi, mbëtt moo nga xam ne moo waxan ci gëm yonante bi ak kéwél ya, mu ne xoolal suuf soo xam ne mbëtt yaa kéwél yi dañuy gëm yonante bi di waxanteeg moom, nit ñi di ko weddee ko dàq di ko génne. Bu dee mbëtt mi moom lay wax ci suuf naa faqad ruwiya annahu kaana yawman jaalisan fi xalqatin min ashaabihi, mas naa toog benn bis ci ceeb gi yow ci ay saxaabaam, fa jaa arabiyun wa maxahu dabbun falamma ra'aahu mujtamihiina ala nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ma hadha qaalu lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yad'u nnaasa ilallahi taala wa ya'muruhum bi ibadati. Arabi bi sàmm arab la, dafa yoroon am mbëtt romb yonte bi ñu war ko, mu ne waaw ñu ñuy def nii, ñu ne ko kii di yonte yàlla bee di woo nit ñi ci ñuy gëm yàlla te jaamu ko. Fa qaala al arabiyu wala amantu bihi ay yumina bihi hadha dabbu, mu ne du ko gëm mukk te mbëtt mi gëmu ko, ku mbëtt mi gëmu duma ko gëm. Fa naadaahu sallallahu alayhi wa sallam wa huwa fi yadi al arabiyi fa qaala yaa dabbu, fa qaala lahu ad-dabbu labbayka wa sa'dayka yaa zeyna man waafal qiyaama. Yonente bi dana mbëtt ne ko waaw labbayka wa sa'dayka, yow mi taaru ku la gëm bu dikkee bis penc yaa di taaram. Qaala sallallahu alayhi wa sallam man ta'budu, mbëtt koy jaamu. Qaala ad-dabbu, mbëtt mi ne ko allazi fi samaa'i xarshu wa fil ardi sultaanu wa fil hawaa'i ruuxu wa fil jannati sabilu. Waaw, mbëtt mi ne ko maa ngi jaamu buur bi nga xam ne arasam moo nekk ci asamaan, nguuram mooy dox ci suuf, ngelawam moo koy dawal ci jaww ji, te àjjana ëllëg moo ko amee ci ku nangoo suuf si yoon wi. Qaala lahu man ana? Qaala lahu anta rasulullahi qad aflaha man saddaqaka wa xaaba man kaddabaka. Waaw, yonent bi ne ko man maay kan? Mu ne ko yow yàllaa la yónni nga di yonenteem, ku la gëm texe na, ku la weddi sooy na. Loolu nag moo tax sàmm arab bi ko waroon daal di gëm moom itam, mooy fa aslama al arabiyu
wa salawhu miis nañu ko ñoom nit ñi, mooy fàtte nañu ko bañu ko jàppee dara. Waxan na te xay jiifahun ak ëkk ilayhi jëm ci moom, waqalawhu te ñu bañ ko, wa waddahu te siiw ko, mooy te ngéejul ko alxurabaa u doxandeem ya. Nee na waa Màkka ñi mu cosaanoo dañ koo bañ, jàmburu ñoom fonk ko te jàpp ko, ni ki waa Madina ña nga xam ne fa la gàddaay dem fa muy al ansaar. Gis nga ñoom nañu ko jàppee, nangoo jaay seen bakkan ak seen alal lépp ci taxawal diineem ji, te waa Màkka mu bañ ko ba di ko génne. Mu ne xoolal ëkk gi nga xam ne ëkkub tàndarma rek la, loo xam da ci daan taxaw di xutba, gannaaw bañ ko defalee minbar na nga xam ne moom nañ ko déggee muy jooy
Ba ña fa nekkoon sax dégg ko. Yonante bi tànnloo ko mu nekk tàndarma gu taxaw ñu cay lekk fi saa si ci àdduna, ak mu def ko muy tàndarma ci àjjana ñu gëm ñi di ca lekk. Mu tànn nag doon tàndarma ci àjjana ñu cay lekk ci foofa, mu door a noppi. Neen loolu moom wax naa waxaan na te xëy jëfun ak ilayhi jëm ci moom. Moom la sara bi wax naa wa qadiyatul jizhi mashhuratun wa huwa al jizhu min an-naxli kaana yaxtubu alayhi sallallahu alayhi wa sallam fil jumu'ati falamma tuxisa lahu al minbaru wa husila al jizhu hunaaka naahiyatan. Bañ ko wutalee minbar daal di nag teg fële ak gëm daan taxaw di xutba. Falamma qaama alal minbari rek sallallahu alayhi wa sallam samihu min al jizhi xaniinan aziman wa bukaan sarihan. Falamma samihahu sallallahu alayhi wa sallam amarahum an ya'tu bi. Bam déggee jooy mu ne am leen andi leen ma ko. Fa xayyarahu sallallahu alayhi wa sallam bayna an yakuna naxlatan qaa'imatan yu'kalu minha wa bayna an yaj'alahu naxlatan fil jannati ya'kulu minha al-mu'minuuna faxtaara al-jannata fa amara bi dafnihi hunaaka hatta yantaqila ila al-jannati. Mu wax nañ ko suul ba keroog muy sopp ko ci àjjana garab gu ñu lekk. Axrajuhu génne nañu ko ñoom yéefari Màkka yi min xaa ca Màkka. Wa aawaahu te fat ko xaarun am xunti, wa xamathu te aar ko xamaamatun am petax, warqaa umi aji xuun. Xuun nag mooy allati yuxaalitu bayaadaha sawaadun. Waaw, petax moo xam ne weex weexee dafa jaxasoo ko ñuulaay, loolu mooy petax mu xuun. Daa wax ne waa Màkka dañ koo génne comme dañuy xunti mu fat ko, lu tudd léegi jargoñ ga ak petax mi mu tudd léegi daal fay tàgg, daal fay nen. Xam ne loolu mooy kaaraange la, ndax di jàpp ne bu fi duggoon ràbbu jargoñ du fa war a nekk, petax mi du fa war a tàgg ba du fa nen. Moo tax mën naa wakkafathu te fegal ko xan ka bootun jargoñ bi nas jixaa ci ràbbam ga moom jargoñ ga, maa la nga xam ne kafathu fegal na ko alxamaamatu petax ma, alxasdaa umi aji bari dungo, muy aji bari ay dungo. Waaw, nee na la nga xamee ne moom la ko petax ma fegale ci tàggam fa tàgg di fa neen, noonu la ko jargoñ ga itam fegale ci lind gam lind buntu xunti ma bañ ne fii daal moom nit gën na fee aw. Waxtafaate mu làqu moom yonante bi minhum ci ñoom yéefar yi xalaa qurbi mar'aahu ànd ak jegeeg gisam nga, ànd ak jegeeg ñu gis ko. Wa min shiddati zuhuri te bokk na ci taruk feeñ nga alxafaaw na bugga. Nee na noonu leen làqoo ba tey gisuñu ko te mënoon koo gis lool bul ko nag dogalu Yàlla. Mu ne waaye lu yéeme moom lu fës lool te mënuñu koo gis. Nee na làqu ga mu làqu seeni bët gisuñu ko te mu fës lool ñu mën koo gis. Loolu bokk na ci kimtaani borom bi. Wana xaate jublu al Mustafa ka ñu tànn al madina te madina, washtaqat te sopp ilayhi jëm ci moom al anha wàlliya min Makka te ci Makka. Nee na boobu la génn di gàddaay nag wuti Madina, te Makka gi mu bàyyi ko moom mi ngi ko ngéeju lool, bëggul mu génn ndax leeram geeg lu xam ci moom. Maanaam li waxoon ne li Yàlla sàkk te amuñu am xel ci zahir, mel ni Makka mi ab dëkk ak lu weesu woon ne noonu la, loolu lay delloo siwaat ne waa Makka ñu ngi ko génne, yonente bi demal Madina di gàddaay, te Makka gi muy génne moom ngéejoo ko lool, dëkk jëm dëkk bi ci boppam rek amu metit ci teqalikoog yonente bi di teqalikoog moom. Wa taxan na tawayantoo al jinnu jinne ya bi mat yi ci aw taggam, xataa atraba ba sigreloo al insa nit min hu ci moom daakal xinaa woowale way. Waaw, nee na ba mu génnee di gàddaay dañoo dégg luy xaaju te gisuñu jëmm ja, mu mel ne kon ay jinne yoo xam ne gëm nañ Yàlla ñoo doon way way yooyee di ko wax. Li indi fii ci yooyu nag ne mooy wax jañ dégg ñu di ko wax, jinne yi gëm Yàlla di ko wax, mel ni arab la doon wax ba ñu dégg arab di ko xam mooy li nga seen ci sara bi. Muy jazallahu rabbu nnaasi xayra jazaihi rafiqayni xalla xaymatay ummi maabadi huma nazalaha bilhuda fahtadat bihim faqad faaza man amsa rafiqa muhammadi liyahni aba Bakrin saadatu jaddihi walakinahu man yusxidillahu yasxadi. Mooy jasaa Yàlla na fay allahu Yàlla rabbu naasi kii buurum nit ñi xayra jasaa'ihi ngën ci ak payam.
Yàlla mi am fay yàlla na fay ngën ji fay rafiqayni ñaari àndaale xallaa yoo xam ne wàcc nañu xayma tey ummi ma'badin ñaari xaymay ummi ma'bad xuma ñoom ñaar nazalaha wàcc nañu ko bil xudaa ci njub faxtadat te mu jube te mu gindikoo moom ummu ma'bad bihim ci ñoom. Faqad faasa texe na man ka nga xam ne am saa gont na rafiqa muhammadin di àndaaleb muhammad. Yaari gaa yi mooy muhammad ak alayhi salaam ak Abubakar radiyallahu anhu. Ñu dañoo wàcc ca xaymab ummu ma'bad, mu xam ne ñoom ñi ak njub ak gindiku lañ àndaale, mu daal di gëm daal di gindikoo ci ñoom. Mu ne lu yax ni na ndokkeel mooy na bégloo Aba Bakrin Ababakar saxaadatu jaddihi texek muuram ma, walakinahu waaye naka lu mbir ma mooy may yusxid ku texeel allahu yàlla yasxad mu texe. Abubakar na sant ci texe gi ko yàlla xéewale, mu ne waaye nag ko yàlla texeel moom nga texe, bi ko yàlla defee muy àndal yonante bi rek yàlla nar ci moom texe. Dafa tàmbali saraa bi ci wa qadiyatul jinni annahum samihu munshidan bi makkata yasmahuna sawtahu wala yarawna shakhsa fa qaala lahum wa hum yatba'unahu. Dañoo dégg aji sadd yoo xam ne ñu ngi dégg kàddoom waaye gisuñu jëmm ja, mu wax nag te fekk ñu ngi koy topp. Yett yi nga wax léegi aji sadd ja leen dégg mu wax yett yooyu. Fa alimu annahu qadima al madinata wa tamannaha minhum wa ayisoo. Maanaam ci la waa Màkka xam ne yonent bi dem na Madina te léegi fegu na ba naagu nañ ci moom, mënatuñ ci moom dara. Waqtafaate xeeñ israhu saawoom sa suraaxatu ku ñu wax suraaqa fasta wathu te yóbbaale ko wala te wann ko fil ardi ci biir suuf si saafinun naaru góor wi aji lëxu jardaa wi aji firge mooy gàtt kawar. Saafin mooy farasun yaqumu ala salaasati qawaima wa yarfahu arrabixata xanil ardi wa yaqifu ala tarafi xaafiriha. Lëxu mooy fas yu taxawee ñetti tànk yi, benn tànk ba nag moom cat loowu rek moom la samp ci suuf. Loolu fas yu baax yi ñoo koy def. Waaw, firge gi wax itam mooy gàtt kawar, mooy xasiratu shahri wa raqiqatuhu jiddan, parce que gàtt kawar te sewle ko moo tax mu naa wa haza min awsaafin mamduhatin fil xayli. Ay melo la ñu tagg ci fas. Dafa wax ne ba mu dee gàddaay lu dem ku ñu wax Suraaxa, ba mu déggee li waa Quraysh wax ci ku ko indi ñu jox la ko daa bari fi moom, mu ne woon kon na ko jéem indi ndax mu jot ci loolu ñu wax. Ba mu ne ba jub leen nag suuf si ci boppam moo ko daal di tàmbalee wan na fas wi, xam ne fas wi ci boppam dafa dugg ci biir ba bëtiwoom ya dugg ci suuf si, ba dem na ba ci bëtiwoom yi daal fas yi daal tànk yi dugg na ba ci bëtiwoom yi ci suuf. Boobee nag mu daal di jàq mooy suma naa daaxu topp mu woo ko wax dama siimat ci gannaaw bi nga xam ne toggeef na naaru góor wa alxas fa torox toroxte waxat yun jiddu te baraana bu dimbalee andi daaw woote ga alxariqa aji lab ja. Waaw, nee na boobee la Suraax wax yonante bi ne ko al amaana al amaana, maanaam defal mu am mucc mu génn ci lii nu dugg muy suuf si maag fas wi, te bu soobee yàlla ku ma gis naa la wàññi ne la jëmuñu foofu jëmuñu foofu, awal feneen awal feneen, maanaam bu wëlbatikoo dooy réewul nit ñi, waaye du ma la wax mukk ne ña nga ci béréb sàngam, maa fekk naa leen béréb sàngam. Moo tax mu naa ay naada Suraaxatu annabiya sallallahu alayhi wa sallam al amaana yaa Muhammad fa am mënaxoo te mu wóoluloo ko, mooy te wax ko te yàlla te yonante bi daal koy may amaan. Fas wa daal di génn, mu daal di am jaam, mu daal di génn. Loolu mu ne nag waxat yoon ci dul xariixan nidaaw mooy ku lab bu wootee xeetal. Waaw, loolu xëy na mën na koo xeetali. Mu jàll nag ci ba mu rañaanee muy fatawaa te mu taxañ al arda suuf sa saa iram mbir mi aju dox, wa samaawaati te mu taxañ asamaan ya alxulaa ya di kawe, loxoo ñeel na ko israawun ak rañaan fawqahaa ci seen kaw. Wa samaawaati mën nañu koo nasab ataf ci al arda ni sara bi waxee, mën nañu koo def wa samaawaatu muy mubtada ba tey. Dafa wax ne yàlla taxañal ko suuf si mu jógee Makka dem ba Baytul Maqdis, yàlla taxañal ko asamaan yi mu yéeg ci asamaan wuyu ci boromam def rañaan googee bu siiw googee loolu lay bëgg a tudd. Fa sif na nga melal allaylata guddi ga allati ga nga xam ne kaanu nekkoon na lil muxtaar di ñeel ka ñu tànn fiihaa ci guddi googee istiwaawut ak yemoo xalal buraax yi ci kaw al buraaq.
Mu ne waxal tuuti ci melow guddi googu nga xam ne ci lañ ko yéege woon muy ji boroom ci asamaan. Moom daa ñu tuddi alburaq nga xam ne moo sut mbaam te àggul ci bax la. Moo tax mu naa waxal ci guddi googu aslëf. Wa taraqaate mu yéeg bi ak moom ilaa qaabi xawsayni jëm ci yaari xocci xala. Wa tilka te loolee asiyaadatu mooy càng ga alqasaaw gay aji jafe. Yaa ne mu yéeg ci asamaan ba àgg ci daraja joo xam ne lu jafe-jafe la kenn àgg fa, yàllaa ko ko jagleel rek. Waaw, mu àgg fa waaye comme ko mayut doo ko am. Foofu nag daa am ñaar yooyu yoo xam ne yax bi andiwu ko, waaye boo xoolee sara bi andi na ko. Mooy watalaqaate mu sawoo min rabbi ci tukkee ci boroomam kalimaatin ay baat yoo xam ne kullu shamsin bépp jant min doonihinna ci lu dul ñoom xabaawun pënd la. Waaw, maanaam ba mu yéegee ci asamaan foofu la ko yàlla joxe ay baat yoo xam ne fa la sawoo ci boroomam ay baat yoo xam ne dafa leer nañu ba gàcceel na jant yi nga xam ne moom nga xam ci suuf muy jantu àdduna, baat yooyu gàcceel na ko ci leer. Mu teg ci ne zaaxiraatul bihaari way fuuri géej lañu, way fuuri géej lañu. Yaxrifu dana tàng fii xatratihaa ci seenu toq alxaalimuuna way xam ñi wal xukamaa ak way xam ñi xikam. Waaw, nee na xam-xam yooyee mën nga ne ay géej la yu fuur yoo xam ne boroom xam-xam yu mag yi ak gaa yi xukamaa yi dañ cee tàng tuuti, lañ cee tàng ba noppi ñu leen di yéem. Waaw, buñ cee tàngee tuuti rek ñu leen di yéem. Nga door a jàll nag ci rutubun ay daraja la tasqutu yooyu dana rot al amaaniyu mébét ya xasraa mbir muy aj lot duunaxaa ci seenu yées. Maa waraa ahun na di muy nekk ci seen gannaaw waraa un një wala kanam. Man na it maa waraa ahun na di muy nekk ci seen kanam waraa un kanam. Daraja yooyee la yéem di wax naa ay daraja la yoo xam ne ku ko mën di mébét it da lay jomb, xam ne mébét ya ngay mébét day daanu fi suuf rek, du jege sax daraja yooyee. Ay daraja la yoo xam ne yeneen nekkul ci seen kanam, mooy foofu rek la daraja mën a am. Moom la jublu ci maa waraa ahun na waraa ahun. Su ma waafaa topp mu dikk nag yu xaddisu di nettali di waxtaan ak annaas nit ñi shukran ngir sant. Id atatu ba mu ko dikkalee am na amaaw xéewal ga min rabbi ci tukkee ci boroomam. Nee na ba mu del seen ak bàyyi ko ci asamaan ci rañaanam moomu nag mu tàmbalee wax nit ñi fa mu jaar ci bi ko yàlla rañaanee mu bàyyi ko ci almasjidul xaraam dem baytul maqdis jóge fa yéeg jëm asamaan di koy nettali nag. Loolu daa rëy fi nit ñi ba am na ñu gëmoon sax wëlbatiku murtat, jàpp ne nag léegi mbirum mi moom mat naa seet ndax loolu daal mënta am. Mu ne nag wata xaddaa te mu dëkk leen, te léegi loolu mu firee ko bàkku waaye mook dëkk sorewuñ. Waaw, maanaam ki ngay bëgg a bëreel daal nga ne ko boo ma ñemee ay ca, mooy saraa bi firee ko ay talaba minhum ay yuxaariboo maa jaa bihi shahidan ala nubuwatihi. Lim indi ne seere la ci ne yàlla ma yónni, ku mën na def, ne leen ay ca ku mën na def. Waaw, loolu mooy at taxaddi. Wa taxaddaa te mu dëkk leen fartaaba te sikk wala te dolli sikk kullu muribin jëpp aji sikki sàkka. Awa yab xaa ndax dana des maxas yooli ànd ak yol ya alxusaaw puuke ba loolu moor dafa jël def aw maxas yooli rek. Awa yab xaa ngay def foofu. Waaw, nee na ñu bare bari ci ñi nga xam ne seenu gëm dafa doyadi, loolu daa réy fi ñoom ba ñu far deltu gannaaw daal di murtat. Waaye nee na wal mu réy réy bu ñëwee yëf yu tuuti yi mel ne puuke yu ndaw yooyu faaw da koy buubaale yóbbaale. Waaw,
Loolu da koo def aw léeb, daa wax ne ni nga xamee ne yol mu bari mi, maanaam wal mu bari mi bu dikkee day buubaale yëf yu sew yooyu yëpp yóbbaale. Ba tey mbir mu rëy nii bu dikkee boroom gëm yu ak pas-pas yu doyet yi ñëpp dañuy daal di ñàkk seen pas-pas fa saasa, duñ ko mën a dékku.
Moom yonent bi yaddu dana woote ilal illaahi jëm ci buur bi. Wa in shaqa ak doonte tiis na alayhi ci moom kufrun ak weddi bi ci moom was diraawun ak xeeb. Nee na moom nag mu sax ci li ko yàlla wax te mooy woote jëm ci yàlla ci gëm ko wéetal ko. Weddi yi bari na, xeebeel ñi koy xeeb ak yépp bari na, waaye moom mu nga ci li ko yàlla digal rek. Waaye dullu te muy tegtal alwara mbindeef yi xanal la